Audu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñi ngi ñëw ci ñaanuk buy ngelaw. Buy ngelaw, ban ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale? Dañu wax ne kaana sallallahu alayhi wa sallam ida habbat riixun istaqbalaha bi wajhihi wa jasa ala rukbatayhi wa madda yadayhi wa qaal: allahumma inni as'aluka min xayri hadihi riix wa xayri ma ursilat bihi wa acuudu bika min sharriha wa sharri ma ursilat ilayhi. Allahumma jacalha raxmatan wala tajcalha cadaaba. Allahumma jacalha riyaaxan wala tajcalha riixa. Rawaahu Tabaraani an Anas radiyallahu taala anhu. Kon mbokk yi, loolu mooy ñaan gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale ak doxalin yi nga xam ne moom la war a àndal ci bu ngelaw li upp. Ndax dañuy wax ne nañu topp tegtale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana nemmeeku ne am na ngelaw lu am doole luy upp, nee na day daal di jàkkaarloog ngelaw li, maanaam du ko wan ginnaaw, waaye day mel ne lu affronté ngelaw li, jàkkaarloog moom ci xar kanamam, daal di sukk ci ñaari bëti oomam, daal di tàllal ñaari loxoom, wax ñaan gi. Ñaan gi dinaa ko wax ci arab, jéem koo tekki ci wolof. Ñaan gi mooy, ngir ki ko bëgg a bind, ma wax ko wax bu yeex: Allahumma inni as'aluka min xayri hadihi riixi wa xayri ma ursilat bihi wa acuudu bika min sharriha wa sharri ma ursilat ilayhi. Allahumma jcalha, allahumma jcalha raxmatan wala tajcalha cadaaban. Allahumma jcalha riyaaxan wala tajcalha riixan. Loolu buñ koy jéem a tekki mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana nemmeeku ne am na ngelaw lu am doole luy upp, day daal di jàkkaarloog ngelaw li, affronté ko, wan ko xar kanamam, daal di toog sukk ñaari bëti oomam, tàllal ay loxoom suñu boroom, daal di wax ñaan gi: Yow Yàlla, ngelaw lii su fekkee am na lenn lu ci yiiw, am na lenn lu ciy ngëneel, Yàlla nag ñu ko defal. Su fekkee am na lenn lu ci yiw, Yàlla nag ñu ko defal, Yàlla boo ñu ko xañ. Su fekkee itam ànd naa ko ay muy luy gaañe, Yàlla na nga ñu ci musal. Ngelaw li itam Yàlla nag ñu ko defal yërmande te Yàlla bu mu doon mbugal. Yàlla nag ñu ko defal yërmande, waaye bul ko def muy mbugal ci suñu kaw. Ngelaw li itam Yàlla na doon ngelawul kase, ngelaw lu dal, waaye bu mu doon ngelaw lu ama am doole. Na doon ngelaw lu dal, waaye bu mu doon ngelaw lu am doole, muy na ànd ak jàmm, waaye bu mu ànd ak luy yàq. Lii daal mooy tegtalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu daan nemmeeku ne ngelaw ngi upp. Ñëw leen abonné ci seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaam.